Leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Bismillah fii niin ak daara yàllaaw sawi baqa abin bi fiika yàllaaw. Yaa man lahu al-amru, yaa man laa sharika lahu, wasiwa ma lil waad li fiika yàllaaw. Wajaatuka al-yawma yaa ramaanu muntajiyan fawzi bima situfi dunyaaka yàllaaw. Anta rahiim rasi arjo bi rahmati ala ulaaqiya durran minka yàllaaw. Anta rahiim lasi arjo bi rahmati ala ulaaqiya durran minka yàllaaw. Malik yamini waqal bisaala yaa maliki bilaa isaan bin bijo din minka yàllaaw. Xadasta sirriya yaa quddoosa mutaliyan ani wa an karadi tudara yàllaaw. Anta salaamu laasi salamta kulli yaamin uyo bi nafsi bi tey in minka yàllaaw. Anta salaamu laasi salamta kulli yaamin uyo bi nafsi bi tey in minka yàllaaw. Yaa mu'minu fi janna bi durra ma kadarin waabli al am na fi daarayni yàllaaw. Wa bil muhaymini lis abi istiraayika ma
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin. Bokk jullit yi, bokk taalib yi ñuy bàyyi xel, noo ngi leen di nuyu nuyoob jullit ak mbokkum jullitam. Nuyoo bi mooy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ni ñu ko baaxoo defee itam, dañ ci jiital sahibul fadila, jàmbaari lislaam ji, Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaqa, di ñaan Yàlla sama borom dollil nu ak dundam te yokkal nu ak wéram ci darajay lislaam. Di ñaan it Yàlla sama borom mu wéralal ko ñi ko wër, muy murid yi ak jullit ñi, ci barkeb lislaam. Di amaat mbégte di nuyu bu baax Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Abdou Latif mii toog, te ñu mën a wax moo fi nekkal fi Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaqa. Di yeesal sunuy ziyaar ak sunuy nuyoo ci Serigne Bassirou Mbaye mi Yàlla teg ci bopp njabootu Keera Mbaye gépp. Di ñaan sama borom Yàlla guddal fanam moom it tamay ko wér. Waaye kàddu yi li ko waral mooy sunu jëwriñ, sunu sëriñ, sunu xarit Serigne Falilou Mbacke Badiane mooy yeesal kóllëreem ci diggam ak Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Abdou Latif, di ko sàmmi ak taalibeem gannaaw ba mu ko jaaralee ci buntam ci Cheikhul Khadim di Serigne Bassirou Mbaye ak mboolem mbokki taalib yi ko baaxoo àndal yépp. Tànn itam délégation bu takk boole ma ak ñoom, ñu àndandoo ñëw ngir teew fi fedd li kóllëre googu. Loole nag ka ca jiitu di sunu sëriñ bii nu àndal di Sëriñ Bassirou ak mboolem ñu bokkal jóge Kéré Mbay, di délégation bu takku. Waaye ci biir kër gi itam saañaamee wutuñu fi, ànd ak ñun taxawaay ci taxawaay bu rafet moom tamit. Sa diggante ak moom it lu ci bari jaare ci moom. Waaye sëñ Maam Mor mi teewee ci lu bari, ñun ñi yore kàddu gi itam sun borom boole ñu wëllëre woo xam ni ba mu ameeg léegi yàgg na, te boobaak léegi mi ngi koy sàmm, ñu di ko sàmm ñu nit, muy lu rafet lool ñu la koy seedeel. Bi ma wooyee ne ma damaa am addee juy dem ci sëriñ Cheikh Mbacke mu sëñ Abdou Latif, damaa bëggoon nga bokk ci, dama ko wax ne la daloon siiru ga ca ba muy dàq ginaar ga de dal na ma ci sa yonent bi tey. Mu ne ma lan moo ko dal? Ma ne ko siiru ko de ba muy dàq ginaar ga, ginaar ga day wut fu mu làqatu dugg ci lëm mi. Siiru ga ne ko noppal nga ma, ma la jàppoon foofu rek laa la jëmee. Waaye man ku ma yónni sëriñ Cheikh Mbacke mu sëñ Abdou Latif, yónni nga ma fu ma sawar. Ci laa ko ne baa xam nga ne guddig màggal Poroxaan gu nekk Këram la ñuy fanaan ba asamaan set, man ak groupe bu Lamp Fall communication. Xolam sedd ca guy. Loolu nag ak bëggam ci yow moo ko waral ak jàppam, ndax wax nga léegi ne su Fallu toogoon su ma jàkkaarloog moom du mën a xàmmee jëmu ji. Kon li muy def Yàlla rek a tax, dara àddina nekku ci. Sëriñam a ngi nii di sëriñ Basiiru, bu fekkonte ne lii da ko def ci yow te defu ko ca kër sëriñam, du ñemee jóg di woo sëriñam naan kaay teewe ji lii. Waaye li la war sa biir kër sëriñ boo ko defee, leneen loo defee sa sëriñ da cay kontaan. Te damay yóbbu addiyee ca kër sëriñ Touba, sëriñ bu la jiite ci yoon wi xolam dana ci sedd. Te yaakaar naa ne ndax xolam sedd na ci déet, loolu fi wax seeres mbay dàgg, teewaayam bi wane na loolu. Sëriñ Fallou nag di jaam bu Yàlla baaxal, di taalibe bu sëriñ bi sellal ak taalibeem. Li tax ma wax loolu, daf maa mas wax benn message bés ne ma, man de suñu borom daf maa dikkee xéewal goo xam ni daf maa sant ma yaatal ko. Ma ne ko xéewal googu lu mu doon? Mu ne ma baatub jàmm, na jullit ñëpp jàmmoo te ànd nekk benn. Loolu yi day sun borom dikkee na ma ko ci ay nelaw te mel na ne sëriñ bi seere la ca Seexul Xadiim. Ma ne ko alhamdulilahi rabbil alamin. Bi ma ko waxee dama def tekk ab diir seetlu ki ma wax ji kan la. Waaye wa ma sahidna illa bi ma alim na. Bu fekkonte ne kuy xëcc mbooloo la, wala kuy wutu tur, wala kuy wut alal, loolee dinaa ca tey lool, donte baat bi baax na nag. Waaye bi ma ko nee jàkk xam ne kii du kuy wut mbooloo te suñu borom am na lu mu ko dénk, ma xam ne kon baat bi mu wax dëgg la. Ma daal ci jóg nag ànd ci ak moom, defal naa ko ci ay jotaay yu baree bari ci télévision yi ak rajo yi di ci waxtaan. Loola nag la ne ma na nga ko seedewaat ci kanamu sëriñ Cheikh Mbacke Sëriñ Abdou Latif, ndax ñaanam lañ ci bëgg. Ñaan gi it lim ci jublu mooy jàmm jooju yaatu ci àddina rek, te yaakaar naa loolu jullit bu ne sañ nga ko ñaan. Mu ne ma jàmm jooju de buñ ko tënkee mooy defar àddina, te ñun ñëpp buñ ci dajee rek alhamdulilah. Wax na ma ne bàyyam mas na ko wax ne ko aw ay de lum la sori sori fii ak yaa ngi koy dégg muccagoo ci. Ma ne ko loolu de dana ca doy seede ci jamono ji ñuy wax Covid 19 bi mu dikkee, dañ ko doon dégg ci réew yu sore muy Siin. Ñun ñëpp ñu jàppoon ne Sénégal dina ci mucc, waaye mujj na waxuma la Sénégal waaye daj na àddina. Loolu mooy aw ay lum la sori sori fii ak yaa ngi koy dégg muccagoo ci. Ma ne ko waaye jàmm it noonu la mel. Jàmm it saa boo ko dee ñaanal julli ñëpp, Serigne Saliou daan wax ne bu ko ñëpp amul tamit yow danga ko am. Kon nag Serigne Fallou yàlla na sama borom yàlla sëmbartal yiw ak jàmm ak xewal ci moom. Looloo tax Serigne Touba ne woon waj'al quluubana alaa tawaadudi bilaa tanaasuhin wala tahaasudi. Li mu doon ñaan yàlla mu soppi na suñuy xol jëmee ko ci suñu borom subhaanahu wa taala, dàqal ñu jëpp ayib, dàqal ñu jëpp lor, dàqal ñu jëppi xëccoo, ba dara ci kañaan wala rëy wala njisal wala bañante dootu nekk ci nun. Mu ne su boobaa nag hatta nasira muslimina xaasiin, ci la ñuy doog a nekk dëgg dëgg kon ay jullit yu ragal yàlla. Te jullit bu ragal yàlla la sama borom yàlla di fay aw yiw. Yawma laa yanfahu maalun wala banuuna illa man ataa llaahi bi qalbin salim. Jaka yawmal qiyaamatul akbar gën jëm sax ëllëg dafay jëriñ jaam bi mooy nga yóbbaale xol bu sell. Xol bu sell nag ci la jàmm nekk, ci la lépp nekk. Loolu moo tax Sëriñ Falilu Mbàkke Badiane message boobu mu bëgg mu jàll baax jullit ñi yëpp bokk ko Sëriñ Cheikh. Kon li ñu daanee suñu kàddu mooy hadiya ji mu indi da ciy ñaan sa borom yàlla musal jaam ñëpp ci aw ay, waaye sëmbarta leen ci yiw ak jàmm, waaye taalibe it mu tënkal leen seen taalibe ci bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Noo ngi la koy seeral la seeral ci sëriñ Basiiru Mbay mii di sunu sëriñ, ñu ànd ak moom liggéey bi moom itam jàmbaar la, nit ku yàlla baaxal la. Sànq rek maa ngi déglu ab jëw bu rafet ci moom ci waa Kéré, ñan di seere ci yow seere soo xam ne man nag sunu borom moo ma nattoo, mënumaa nettali wax ju ñaaw, waaye wax ju rafet moom fu ma ko déggee moom faaw ma feex ba mu siiw moom. Muy kàddu yoo xam ne taxawaayam ci Kéré ak liggéeyam ak bëggam tax nañ ñoom ñëpp ñu rafetlu aw nekkinam, donte sant nañ bu baax kilifa yi ko jiitu, waaye xel dal na ci moom, ñuy ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Loolu nag noo ngi la koy seedeel yow it Mbàkke, noo ngi seede sunu diggante yow, di la xamal ne sunu bëgg ci yow du tey démb la, sunu jàpp ci yow du tey démb la, waaye li ko waral mooy sag lewet ak sag baax ak sag yittewoo doomu aadama. Kon sëriñ Falilu Mbàkke Badiane, yonent bi agsi na ci sëriñ Cheikh Mbàkke mu sëriñ Abdou Latif, dañuy bàyyee kàddu gi sunu sëriñ Basiiru Mbay, su noppee ñu déglu sëriñ Cheikh, su noppee nag ñu dokkoon liggéey bi incha allah. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu ci turu sëriñ Basiiru di xalifa sëriñ Maxtaar Mbay Kéré. Mi ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare, waaye di nuyu mbooleem ñi fi teew ñëpp ak képp kuy dégg suñu kàddu.
Di leen balu àq ci weeru tedd bi nga xam ne moom lañ génne tey, baal àq ñëpp, ñaan suñu borom def ak njéggal gu daj ci mboolem jullit yi. Di ñëw di am mbégte bu baax a baax ci tànk yi nga xam ne moom la jóg te mu jaare ci Sëriñ Fallou Badiane, muy kenn ci moom koo xam ne sant na ko cant gu wér goo xam ne lu muy seere la ci jitaay yëpp it nag fu mu toog, ndax jëfam moo ni toll ak bëggam. Waaye mu gën a nag am mbégte tey bi nga xamee ne yebal na ko fii mu jëm si ci yow, te ngay kenn ci moom koo xam ne kii xam na sa taxawaay ci yoon wi. Di la ñaanal bu baax fu mu toll guddi ak bëccëg, suñu borom jàppale la ba liggéeyub Sëriñ Touba bii nga xam ne Sëriñ Mountakha daf koo teg ci sa loxo nga yeggale ko fa ak bëggam gépp daal nga matal ko. Waaye doole ñaanal bu baax nag kooku nga xam ne mooy xalifatu yoonu murid wépp muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha, suñu borom doole ko sàmm, doole ko aar te yàggal ko ci kanam yoon wi. Muy koo xam ne jullit yëpp a bég ci moom. Ñu ngi koy ñaanal bu baax yàlla suñu borom bàyyi ko fi, ndax xam nañ ne jamono moom moo ko soxla bu baax a baax a baax, ndax gis ko rek daa doy lépp, jàkkaarloog moom rek doy na lépp. Waaye nag yow mi nga xam ne yow la teg ci kanam nit ñi it doy nga lépp. Sëriñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax, di am mbégte di feddaliwaat kóllëre gi ak pas-pas bi bu mu am ak yéene ju mu am ci liggéeyal yoon wi. Di ñaanal nga ñaanal ko ci bu baax. Waaye fee nga xam ne moom la toogit muy Keere tey xalifa Sëriñ Maxtaar Mbay Keere yilif ñëpp it, na nga ko ñaanal yéen bu woyof bu baax a baax, ba li nga xam ne moom la yéene ci dëkk ba, yéene ko ci mboolem njaboot gi, yéene ko ci yoon wépp it, suñu borom dimbali ko ba mu eggale ko. Ndax xam na ne yéene moom mooy lii rek, fu mu toll nekk ci liggéey, xam ne ab taalibe la, ku bëgg ci yoon wi la, loo xam ne lii xam na yoon wi ñi mu wutu. Ndax Sëriñ Maxtaar mi nga xam ne moom la wutu, Sëriñ Touba ko joxoon ndigalal mu sanc dëkk beeri Keere ci 1913. Keroog bi mu ko yebalee ngir mu sanc dëkk bi, njaareem la ko woo mu ñëw, mu jox ko ndigalal mu dem ca penkub Touba sanc fa dëkk bi ngir liggéey mu jàpp ci. Bi mu ko waxee sëñ Maxtaar, sëñ Maxtaar delluwaatut Bawal gam jóge woon. Dafa daal di wax ñam àndale leen dellu leen Bawal, lépp loo xam ne dafa am ak ruu te mën a ñëw fekk ma ci liggéey sëñ Touba na ma fi fekk, lu fa amut ak ruu jox naa ko sëñ Touba addiya. Kon nag kookee ku ko wutu xam na taxawaay bi nga xam ne moom nga war a taxaw. Te sëñ Moustapha Mbaye Kéré mi nga xam ne moo ko wuti, yaakaar naa kenn du ko laajte ci yoon wi, ak sëriñ Thierno mi nga xam ne mooy waajam. Kon nag bu taxawee taxawaay yooyu yëpp tey jii, xam na yan bi diisaay bi fi mu toll. Waaye na ngeen ko ñaanal ba mu woyof tooy, ba li nga xam ne moom la yéene lépp mën ko eggale. Te ñaanal kii nga xam ne ko sëñ Fallou mi nga xam ne moo waral yoon wi nag, suñu borom dooli koo jàppale, ndax yéeneem rëy na lool te fépp la ko yéene, rawati nag fii. Ñu dolli koo ñaanal bu baax ba suñu borom gën koo jàppandal lépp rek, ba lim yéene lépp mu mën koo jëf ba am ci lu kawe njortam. Ñu ngi sant mboole mi nga xam ne moom lañ fi fekk ak ñi fi fekk ñëpp, di ñaan suñu borom jitaay bi daal suñu borom gërëm ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bala noo fay nuyoo bi wala ni delloo kàddu yi cant yi, dañuy njëkk a sant sun borom bu baax a baax. Mu ngi wax alhamdulilahi rabbil alamin. Cant yi nag ne ko sun borom waxee ci alxuraan, mënuñu koo matale. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Li ci ay cant ci sama xol yëpp mënuma koo génne, xanaa génne ci li ma mën a génne rek. Waaye maa ngi leen nuyu yéen ñëpp ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne fa ma nekk moom laa fa nekkal, lu may wax moom ci turam laa koy wax. Ci seere si maa ngi koy seeraloo sëñ Balla kan mii toog, mën na cee seere lu bari ndax diggam ak sëñ Abdou Latif xam na it kër gi. Waaye maa ngi nuyu sëñ Bassirou Mbaye lu bari, di nuyu yéen ñi ànd ak moom, yéen xam ne kàddu yi ngeen wax dégg naa ko yëpp. Waaye may seere ne maa ngi santaat suñu borom bu baax a baax ci jotaay bi, di santaat sëriñ bu baax a baax, ndax dafa mel ne dama ci xamee ne sama yéene suñu borom a ngi muy dimbale, mi ngi tagee ci yoon wa. Ndax bis bii nuy def tey bisu cant la tudd, bii laa ko nettaliwaat sëñ Muntaxa, cosaan la. Sëñ Abdou Latif moo toog fii ba bis mu ne man faw ma sant fi bu baax. Bi ñu xëyee mu ne man a jëli soxna Astou Boury, taw sëñ Basiru mi ngi Daaru Xudoos booba, ma dem jëli sëñ soxna Astou mu ne na dal ko ci néeg bi. Ba ma ko dalalee moom sëñ Abdou mu ñëw, ndax soxna Astou ne ko dama fi sant de, bëgg nga seere ko te seex mii taxawoo ko. Ne barab bi ma fi jógee xàmmewuma sama ndijoor ak sama càmmoñ. Bi ma fi dellusiwaat seex mii mën naa sol sama mbubb te ma am fi cër bi mu fa am, xam naa luñ ma fàggul la pàggu te fi moom nag lay sant. Bi mu fi jógee ma wax sëñ Moustapha Bassirou ne ko ndax am naa ndigalul wéyal ko, wéyalal cant gi sëñ Abdou muy bés bi ñu ko waroon a ñaanal. Ma ne ma am nga ko bu baax a baax, kon nañ ko wéyal muy ak ñaanam. Moo ko sëñ Mountakha biig mu tagaat ci baatu am yeesal naa ndigal li, na nga ko wéyal bu baax a baax. Kon nag bu ngeen njëkkee ñëw Jëf-jëf ji dama xam ne sama yéene ma nga ci yoon wa, du ma ne àgg na ndax dama koy door tàmbali. Alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah. Ginnaaw sëñ mu daa wax na loolu, ngeen xëy si mii rëy na ci man lool. Bala maa sëñ Fallou nag njëkkee sëñ Basiru mii. Sëñ Basiru mii ba jataay bi dafa rëy ci man lool, ndax jataay sëriñ Maxtaar ci sëñ Touba rek lay firi. Sëñ Maxtaar cër bu am bu ko xam ci sëriñ Touba, sëñ nekk ni ma koy waxee rek, boo ñoom mag ña nekkoon Bawol ba Bawol ni mu méttee, ñoom liñ daj ngir wenn génn seenu taalibe ci kanam sëñ Touba, fale wuñ teeñ yaag coow laag dag yaag lépp ñu bëtt ko ngir seen yitte yu kawe ak seen pasteef, yemale ñu seen deret turu ak ñu ñëw jox ko sëñ Touba seen bopp, ñu jaar ci loolu bëtt ko ba ñëw jox sëñ Touba loolu. Sëñ Touba taf leen ci boppam ba woo sëñ Maxtaar sëñcal ko dëkk booba, ku ca loolu doon dara loolu rek doyoon na sëkk ab ca doyoon na ndam. Kon ña koy wootu buñ ko dee wootu ci yoon wa sëñ Maxtaar doon doxee, sëñ Moussa Mbaye Kéré kenn dégg ku ne dégg na turam, ku ne dégg na pasem, ku ne dégg na doxinam, muy dox di dox ba sëñ Basiiru mii na ci kanam kër ga. Sëñ Basiiru bu toogoon ci kanam kër ga yónnee ma ndaw la lu mu mën a toll dana rëy ci man, ndax dinaa xam jëmi sëñ Maxtaar laa koy xoole. Rawatina nag sëñ Basiiru bu ñëwee ba toog fii ci sama kanam, loolu rëy na ci man lool, rëy na ci man lool. Sant naa cant koo xam ne lamiñ mënu ko tudd. Cant gi nag ma ne ko jaarale waat sëñ Fallou mi waral jataay bii, ndax sëñ Fallou li ma wax sëñ bi léegi mooy dëgg ci man. Fii ne bu toogoon nii du ma xam ne kii mooy Fallou Badiane. Ba noppi muy yónnee ci man jëf yi muy jëf, loolu jëfi dëggu ak jëfi Pastef du ko mën a weesu. Sañe mais waxtu wu ne dana may wax ay yóbbanteem, Mamor bi di ma ko wax, Moustapha Mbaye di ma ko wax, ay yéeneem ak yóbbanteem ak i waxam. Waaye lii nag doon na sëkk seere ci la muy wax mooy dëgg ci moom. Fallu nag alhamdulilah rabbil alamin, ndax li ma koy yéene ak li ma koy ñaanal, gént gii ñu wax léegi, gént googa mooy seere ne la ma koy yéene dana ci jot. Te loolu mooy ngërëmul sëriñ bi, ngërëmul kilifaam yi, ngërëmul suñu borom. Te loolu nag caaxaan du ko maye, alal du ko maye, dara du ko maye lu weesu ak dëggu ak pasteef. Jaar ci yoon nga war a jaar muy dëgg ci yow, ci ngay demee ba am pasteef, am ngërëmul Yàlla, am ngërëmul sëriñ bi. Kon samay kàddu mënta gudd ndax sori na ci man. Sëñ Balla mii gis naa fi mu toll, xam naa ne sori na ci moom, ndax xam na ci lu bari ci barab bii, xam na lu bari ci sëñ Abdou Latif. Sëñ Abdou Latif nag day ko Yàlla dimbale, moo taxoon mu lay sant, ndax ndimbal li dafa yàgg. Ndax loolu mu wax ne xamewut baayam daa ñuulam daa xees, muy Maam Mor Jaara borom saam ki bokk sëñ Touba lépp, te jàpp lépp jël lépp defaat ko sëñ Touba. Mais sëñ Abdou Latif mel sëñ Abdou Xafoor rek la mag ci njabootam. Moom fekk na fi sëñ Maam Mor Jaara, waaye xamul lu sëñ Maam Mor Jaara mel. Sëñ Abdou Xafoor moom fekku fi Maam Mor Jaara. Te ñoom ñaar bu ñu amaatee cër yi ñu am, lu ñu leen fàggul la. Kon nag wax dëgg Yàlla bu dee ndox ba naga ni yooyu yëpp dale ko ci jotaayu sëñ Bass yi dale ko ci, jëfi sëñ Fallu yi dale ko ci. Alhamdulilah la mën wax, sant rek, sant Yàlla, sant sëriñ bi, sant ñi ndox su dëgg, sant ñun fàggul lii, loolu rek la mën a sant. Sant gi ñuy santal sëñ Abdou nag, di ko ñaanal, di ñaan suñu borom moo nangul nu ba lu mu yéene woon ci sant gi nu santal ko ko, luñ koy fayee itam ci ak cant ñu fay ko. Mu tàmbale ca sëriñ Touba, tàmbale ca sëñ Sam, ñëw ci sëñ Abdou Latif, ñëw ci ñun ñëpp ci suñu jotaay bi, suñu borom sëmbatal ko, yaatal ko, yokk ko ba ñun ñëpp ñu am ci njëriñ yokk tey ak ëllëg ci barkeb sëriñ Touba. Sama xol sedd na lool, jërë ngeen jëf, jazaakumullahu xayran.
Li ma ëmb ci xol bi fii bu mu fi ñëw ngelaw rek fi nekk. Sëñ bi ci néegum ñax laa ko daa fekk fii. Ko fàttewut benn bis. Toog naa nga toog mu ne ma boole naa leen. Te cant yi nga xam ne moom ngay sant tey, ñun ñëpp war nañu ma sant la ko. Loolu sëñ Bay Jaxate waxoon sëñ Tuubaa, ñun ñëpp war nañ la ko wax. Cantu xol gu rëy te rafet, nee na ko ak mayam rëy rafet, cantam rëy te rafet. Cantu xol gu rëy te rafet, nee na ko ak mayam rëy rafet, cantam na rëy te rafet. Man nag damaa am sikk bu sama xoox yow xam nga fii At yii laa fi ñëw ak sama sax, waaye bu ma fi ñëwee damay jaxasoo, ndax sëñ bi fii ci gannaaw la waxoon ne pencum keneen laa fi bëgg, te sabab si mooy keneen googee tey. Man li ma bëgg wax daal mooy lim saf ki ko macc dong ko xam. Waaw, ndax fee nga xam ne fa laa def tey daara ji, dafa jumaa ba na fa forage. Sëñ Abdou Latif booba ay tabaski la daa jël si, sëñ Basiru sama maam doon jëwriñ ci foofee fanaan, sëñ bi fanaan na fa ay yoon. Foofa dëkk ba daw su tëgg, waaye tabal lañu yoroon. Xam naa takk naa 40 at yoo xam ne bu bët sebbee sëñ Basiru la ñuy bayali. Kooku jur sama ndey. Wër sa loolu di dox, mbir yooyu di dox ba loolu la ma sëñ bi jàpp woon ne man amul lu may joxe, amul lu may, waaye loolu la ma sëñ bi jàpp woon. Am naa bis boo xam ne damaa ñëw, mu ne ma sëñ Saliou fi yónnee dugub, jël ci benn saaku. Ma ne ko nañ jël ñeent saaku. Mu dar gi gi ma dem ci guddi gi ñu soq ci suba gi damaa xëy si, bi ma xëy see ci andi cere. Mu ne ma ne ko noppi naa. Mu ne foo jaar? Ma ne ko sa barke. Mu ne ma Balla dana liggéey Sëñ Tuubaa de. Sëñ Tuubaa de ku ma ko gën a bëgg, gën maa bëgg a nekk jàmm, dana liggéey Sëñ Tuubaa. Sëñ Murit kaay mu ñëw, mu ne ko weeral cere ji na tasaaroo, noonu la war sa gi toll. Barke alxuraan lii la mu wax. La ca des nga xam ne mooy tënk bi. Billaahi wallahi wa taala. Dimanche laa fi ñëw, sëñ bi jox ma laax ne ma tànkee métti, waaye fi 2 fan danaa ñëw ci kër ga. Ndeke 2 fan yooyu damay tàggu. Altine ja ca guddi la ko def. Talaata ma xëy, sama saal bi fees dell. Léeg-léeg nit ñëw ne ma sëñ Abdou Latif, ma Mor Jaar dafa am ñaari sëñ Abdou Latif. Ma ne ko kenn laa ci xam. Mu delluwaat, mënuñu ma ko wax. Te boobu maa ngi jëli sump soo xam ne njàmbur demoon bu ngoonee ma yit ko. Billaahi wallaahi wa taala, guddi googu yi damaa gént montagne moo xam ne toll na bâtiment bi, man ne ci kaw tiim ndox moo xam ne xaw ma fu mu yem. Billaahi wallaahi wa taala, ba ma fa ba ma bi ma bi ma bi ma bi ma bi ma daanu ci ndox mi di féey. Billaahi wallaahi wa taala, sëñ Cheikh mi laa dajal ci gi mu jox ma loxo, barke alxuraan. Ma keroog bu ñëwee fii, sëñ bii moom fii man la fa jëkk a seet si, ndax àgg la yéenam joojee. Moom mii nag waxuma fi mu bokk, waxuma leen, waaye moom bu dul woon dara itam ab jullit ak xanda. Te ba nit balaa nekk murit wala mu nekk tiyaan day nekk jullit akkan ma noppi, waaye jullit akkan la. Te këllëreet kenn fekk ko ci. Tey suñuy ñaana nangu rek, waaye da dawal xotom ba ñëw ci kër ga, moo fekku tax toog mu yàgg mu dem. Xëy xilaafam ngeen man sama kër la jëkk a yendu. Waaw, nga xam ne su ma ko doon topp du tey sax alhamdulilah rabbil alamin, ndax ànd ak sama sago. Waaye fii dama barab bii sama daaraa ngi fii ci gannaaw. Yéeneem la sëñ Tuubaa, sëñ Abdou Latif ak dafa ne man kër pencum keneen laa bëgg fii, rëddal ma penc, rëddal ma, jox ma loo ne ma li ci des nañ ko li ci ñi ci des bind leen. Keroog bi ma ko joxee liste bi dafa ma ne gis naa ko bëgg lu baax ba tey te jotu la Mame Balla ni ku bëgg lu baax, waaye nii nga ko yaatale. Waaw, nga xam ne penc moomee daa dem ba xat, waaye maa nga am penc ca gannaaw. Lu ma fa bëgg a def, def naa fa jumaa, ña ngay jàng alxuraan. Nga xam ne gannaaw sëriñ Soñ bu Mbakke lu ma am sëñ Abdou Latif. Sëñ bi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Ci cant yi la bokk, ndax danoo boobu lañ defar ci kër gi fee ci miir bee la yem. Boobu lii lépp dara nekku fi. Moo xam ne ma ne fii bu ñu demee ba tal ko nañ fi def lu tudd kër Sëriñ Touba, nga xam ne bâtiment bi maa ko fi def ginnaaw bi mu tudd kër Sëriñ Touba. Kon ndokk bi ñu toogee ci kër Sëriñ Touba di fi liggéeyal Maam Mor Jaara, kon yàlla ngeen ne yooyu daje ci noonu rek lay wax. Te bu ci kenn ëpp la sëñ Fallu moom mi war jotaay bi nag.
Jërëjëf, amiin. Kon sëñ Fallou Badiane ñu fas waaw.
Alhamdulilahi rabbil alamin, salaatu wasalaam ala rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Sëriñ Seex, dama ci seede ay kàddu yoo xam daa mënta ñàkk, ndax ku waxlu ba noppi waroo wax, waaye dafa am tënk yoo xam ni wolof dafa ne tënk mbaam tinki. Ci biir cant gi man damaa santaat Yàlla bu wér te bëgg leen a leeral li ma sant Yàlla. Man sab sëñ Matar Mbay Kéré laa. Sëñ Moustapha Mbay Kéré mooy taab sëñ Matar Mbay Kéré, te taaw bu ne kenn ku ne xam ne am na lu ca ne. Yàlla dafa àtte keroo li ma mag ñi wax bis bi ma ganee àdduna ba bis bi delsi, sama baay kenn ëpp ko woon ab taalibe bi. Dafa yónnee ci sëñ Moustapha Mbay Kéré ne ko moom la ñuy xaar, noppi nanu ci tudd gi. Mag ñi nettali ma sëñ Moustapha Mbay Kéré, Kéré bi mu ñëwee dafa ànd ak àll ne ko sëñ Ceerno, mu ne ko Mbay, mu ne ko doom ji nañ ko tuddee sëñ Basiru Mbàkkeem sëñ Tuubaa tey. Loolu di cant goo xam ne gi dama dikkal ci ndimbal. Biñ ko tuddee sëñ Basiru Mbàkke moom sëñ Tuubaa ci mag ñi, am na benn li ñuy wax géwél, benn géwélam bu fa nekkoon tudd Basiru. Géwél bi daal di jóg pàkkar ñi naa ko mbay, xaman nga ne lii da jomb ma sama digganteeg yow. Ci biir loolu mag ñi xam nga dañuy ragal ab géwél, kenn nanguwut a wax. Ñii ruuxumat naa lii de mat naa lijjanti, mën naa ñu yóbbu yónnee waat ca sëñ Moussa, mu ne sëñ Basirum sëñ Touba laa wax nañ ko ko tuddee, te yow sëñ Ceerno doom joo amatit na nga ko tuddee waa kër sëñ Touba. Loolee Yàlla di ca def tawféex, man di ci ne di doon ab taalibe bi, doon ab taalibe ba Yàlla àtte sëñ Basiru Mbàkke moomee tey ñu tuddee ma ko. Ma dem ba nekk xalifaab sëñ Matar ci kër sëñ Basiru, daje koog sëñ Basiru di xalifaab sëñ Basiru. Loolu day loo xam ne ni ca asal la, mooy cant gu wér gu am ay firnde. Mooy nii nag tey Yàlla dimbaliwaat ma fàllu mii nga xaaye mooy sama taalibe, xër ci man, xër ci kër gi, xër ci sëñ bi, ba mooy daje bii. Kon man sant naa Yàlla démb tey soog a ñëw. Waaw, képp koo xam ne gis kenn ku ne xam ne sëñ Moussa Mbaye Kéré wàll yi la, te ba mu ñëwee dana doom ji nañ ko tudde sëñ Basiru Mbàkke moom sëñ Tuubaa. Muy man mii tey ma dem ba toog xalifaak sëñ Matar Mbaye Kéré, sëñ Muntaxa toog xalifa sëñ Tuubaa, di sama jëwriñ, di jëwriñ ñëpp. Mu ngoog. Kon nag lii sëñ bi jotaay bii sant naa ko Yàlla, sant ko yonent bi, sant ko sëñ Tuubaa. Kon nag maa ngi delluwaat di dalal xel bu baax, di ñaanal ñëpp. Maa ngi ñaanal fu taalibe nekk te yaakaar sëñ Tuubaa, loo ca yaakaar Yàlla na nga gis lu koy njortam. Barke sëñ Tuubaa.
Sëñ Fallou, kon kàddu yaa ngi noonu. Lii mooy kàddu yi fi tukkee. Kàddu yëpp nag kàddu yi cant rek la, ndax jotaay bi jotaay bi cant la. Bismil illahiyal karim adduho illahiyal xasim. Ma sant mbër mi ñëpp yéem, te moo di sëriñ Cheikh Mbackeem sëñ Abdou Latif. Ku dem ba raw jàppal ci tey, wata yewoon saxaar la tey, ku bëgg a dem yoral sa fay, te ñëw ñu seet sëriñ Cheikh Mbackeem sëñ Abdou Latif. Jëf kat mag ba daa jëfal, Cheikh Abdou Latif moo ko fal, ba fal na tey ku mu bëgg fal ci jamonoy sëriñ Cheikh Mbacke moom sëñ Abdou Latif. Jëf kat mag moo di Cheikh Abdou Latif Mbacke yaa ka baax, waajuru sëriñ Cheikh mi ka baax, moo del si tey di sëriñ Cheikh moom sëñ Abdou Latif. Moo del si tey te dina ñaax ndigal lu jëm ci yoon wu baax, góor jigéen Yàlla du naax, yaakaari jaam ñi sëriñ Cheikh Mbacke sëñ Abdou Latif. Mbacke Yàlla na fan yu gudd nen taal te wax amiin.
لغوت أزمان لج يا من له أموره وخدت لي رصايا رزاق يا الله. فتات لي كل باس بإن كنت ذات لأوليائك يا فتاة يا الله. ألم تنل قيبات تعثت منتميئا أتى الأليم ملاسي ألمت يا الله. خبرت يا قابل أسواء وانصرفت لخير نبيك الأدار يا الله. بذاك يا باسط الأعمال لي بريدا فاذكر مباستتي دارين يا الله. بذاك يا باسط الأعمال لي بريضا فاذكر مباستتي دارين يا الله. قبلت يا قافل الأداء لي وما لو لخير نهري بقفل منك يا الله. رضاك يا رافع دارين مرتبتي بلا انقفال بفضل منك يا الله.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.